Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yéen sunu waa jamaa, sunu mbokki jullit, sunu mbokki taalibe, ñoo ngi bëgg a dellu si ci téere Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa radiallahu taala anhu wa nafaana allah bi barakaatihi ila yawmi diin, ci téeréem bi nga xam ne moom la duppee Al Jawharu an Nafis. Mu mel ni suñu bind bi ñu weesu woon ci altine ji jàll, ñu bëgg koo yeggale, te mooy yi nga xam ne mi ñu koy fàttali, ñu war ko melowoo ci buñ jubloo ci julli, ngir Yàlla baaxe ñu ñu am yool ak tuyaabuy julli ju mat sëkk. Kon incha Allah loolu mooy sunu bindu tey. Mu mel ne ni ñu ngi yemoon ci aydan wa ijlaalun wa taadimun lahu bil xafdi wa takbiiri raai kullahu. Mi la waxoon sunu boroom subhanahu wa taala ci biir julli danga ko war a màggal, moo yello màggal, waaye yaa ngi koy defee ci ak toroxlu, waaye ak jikko màggal. Mu ne yooyu ñu la limaloon yépp na nga sàmmoo ak moom. Mu mel ni mi ngi ñuy jàllaleel sunu bind tey insha Allah di wax ne wa xaafizan ala salaati annaha xayrul ibadati fa azim sha'naha. Nee na wa xaafizan, na nga wattu yow jullit bi, ala salaati ci julli. Nee na na nga wattu julli ci aw meloom, dégg ko, wattu ko ci laab gu mat sëkk gi mu yellool, wattu ko ci taxawe ko ci waxtu wa nga xam ne Alquran moo ne la waxtu dafa am ci julli, sharia tojal la ko ci Muxtaar daruri ba ca la rësës, bu jàllee fay topp ca, nga sàmmoonteeg moom ci waxtu Muxtaar wa, sàmmoonteeg moom ca njàng ma, sàmmoonteeg moom ca dal ga, sàmmoonteeg moom ca na nga ko war a defee ba mu jàll. Cheikh Ahmad Bamba di la wattuloo nga sàggan ci loolu. Mu lay wax ne annaha, ndax moom julli, xayrul ibadati, mooy ngën gi jaamu yi ñuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne kon nag fa azim sha'naha, ay waay waay yow jaam bi, tee nga jóg nga màggal mbiri yi nga xam ne mooy yelloo ci julli, te mooy nga taxawee kon na mu ware. Kon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu mi ngi ñuy jàngal nan lañu war a góorgóorloo ba suñuy julli ñu am ca gën nga rafetu tonu ci ay tuyaaba ëllëg. Mu ne la moo gën ci xeeti façon jaamu Yàlla yi ñuy jaamu sunu borom subhanahu wa taala. Ndax boo seetloo buur julli, lépp lu ñuy def ci jaamu Yàlla yi ci ponki lislaam dafa daje ci biir julli. Xam nga booy julli, gannaaw ba nga seede Yàlla, nekk ab jullit, ci biir julli dañuy mën a dégg ne sa yaram day génne asaka, ndax soo kàbbaree jox nga lépp sunu borom subhanahu wa taala ci àddina booy jullee nam ware. Ba tax na kon sa jëmmi yaram lenn ni àddina amutu ci paar, lu dul da nga delloo say cër ca Yàlla. Amul benn mouvement booy def lu dul yaa ngi koy màggale subhanahu wa taala. Boo ko xoolee ci biir julli doo da ngay woor, koor dugg na ci biir, ndax kenn du julli di lekk, ku julli lekk baa nga naan su julli yàqu na. Kon loolu da nga koy dégg. Boo julli yaa ngi armal, yaa ngi fab sa xel, sa xol, sa jëmmu naka màkk ca Kaabato laahi nga xam ne fa la ñuy aje. Kon da ngay dégg ne booy julli yaa ngi taxaw taxawaayu maana xaj ja xarmal, jox lépp sunu borom subhanahu wa taala. Boo julli yaa ngi toroxlu sunu borom ci gën ngaa rafetu toroxlu, li ngay lunke, ni ngay kabare, ni ngay ñaan, lépp loo xamante ne ngeen la dajale ci biir julli. Yaa ngay jàng Alquranul Karim ci biir julli, yaa ngay sàbbal sunu borom ci biir julli, yaa ngay def salaatu ala nabi ci biir julli. Ci tënk boo ko xoolee xeeti jaamu Yàlla yépp dafa daje ci biir julli. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba na la xayrul ibadat fa azim sha'naha. Mu mel ne mi ngi ñuy waxat ba tey ne laa tatruki shaytaana hatta yal'aba bil qalbi laa tamil lahu fa tu'taba. Nee na laa tutruki, ay waay yow jaam bi, bul bàyyi ashaytaana moom suñu noon bi. Yàlla wax nañu ci Alquran benn noon lañ am mooy seytaane, te nañ ko jàppe ab noon. Cheikh Ahmad Bamba nee na bu kenn sàggan bay Wacci seytaane xataa yalaba, mu lay foye ci bil xal bi, ci sa xol. Nee na laa tamil lahu, nee na bul jéem a jeng mukk jëm ci seytaane boo nekkee ci biir julli, rawatina fa tu'tabaat, ngay yeddu ëllëg ci sunu borom subhanahu wa taala. Nee na boo dee julli bul jox dara lenn lenn wala mithqala zarra seytaane. Nee na bul nangu mukk seytaane di la foye ci sa xol bi, di fab sa xel di ko yóbbu ca football ba, di fab sa xel ak sa xalaat di ko yóbbu ca daayira ba, di fab sa xel ak sa xalaat di ko yóbbu ca cantine ba, di fab sa xel ak sa xalaat di ko yóbbu ca ndaje ma wala ca bureau ba. Nee na bul ko def, wala ca programme ba. Nee na bul ko def. Seytaane mooy xëcc sa xel ak sa xalaat ngir nga bëgg a ñàkk sa julli. Moo tax mu ne bul ko nangu, bul ko def mukk. Nee na soo sàgganee ba loolu daal la day ëllëg yawmal qiyaam da nga doon koy yeddu ci kanam sunu borom subhanahu wa taala bis ba muy fay julli. Cheikh Ahmad Bamba dañuy leeralal rek ngir ñu mën a am yoolub julli. Mu ne li annahu yatmisu nuura qalbik wa lazzata min nuuriha yaxrimuk. Nee na li annahu, ndax moom seytaane li ko tax a jóg rek, boo demee ba kabar jëm ci sunu borom subhanahu wa taala, yatmisu dafa mel ni day muur, dafa mel ni day bëgg a lëndëmal, dafa nuura qalbaka, sa leeru xol, sa digg ak sunu borom. Nee na li ci seytaane jublu nag du dara lu dul yaxrimu ko, ngir mu xañ la lazzata min nuuriha, bànneexu leeru julli. Cheikh Ahmad Bamba nee na na nga taxawlu ci mucc ci seytaane ci pexeem, rawatina boo kàbbaree bu ba du foyee sa xol. Ndax nee na seytaane kat li ko tax a jóg mooy boo kàbbaree rek mu dikk taxaw sa kanam, fàttali la bor ya nga amoon, fàttali la nga noonoo woon, fàttali ko fa nga war a dem, fàttali ko la ay bagage yoo xam ne àddina yi kese la. Li ci seytaane jublu nag du sa bànneex, du sa njariñ, waaye nee na ngir mu araamal la leeri julli yi war a tàbbi sa xol. Ndax soo dee julli di xalaat yàlla, soo dee julli di amuk teewlu, soo dee julli di ragal yàlla, da ngay def koo xam ne yaa ngi julli nañ ko waxee. Su boobaa sa xol bi leeru yàlla subhanahu wa taala da ciy tabbi, nga doon ay boroomi ngëneel, di ay boroomi njariñ, te seytaane luy jariñ ab julli rek lay bañ. Kon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu mi ñuy jàngal ne nañ leen góorgóorlu ci bañ a jox suñuy yitte seytaane ci biir julli mu ñuy foye ba dañu xañ.